Réveiller li nga xamante ne moom mooy coow li. Mais daal, je crois que bu fekkee ne am nga yeneen révélation yoo xamante ne.
Voilà, kon su baaxee rek ak l'aide de la régie ñu teewlu ko, ndaxte dafa def live bu am solo.
Moom bu dee police la, xaar ma woo police Caaroy. Ma ne ko Nabou, xaar ma woo police indaale ak moom. Moom Nabou lay mu ne ma non, bu dee police la, xaar ma woo police Caaroy. Moom Nabou lay dafa am xarit police Caaroy. Moom mu ne xaaral ma woo police Caaroy. Ba ñu agsee foofu, moom laa fa fekk, moom kese laa fa fekk ak Mbay Sekk ak man mii tey, ñun ñetti kese ñoo fa nekkoon. Ñu buur dem ci kaw, première, deuxième. Le fait que damaa jaaxle, maa ngi moom tam ñu taxul def ñi bunt bi di xëcc bunt bi, mais ne ku koy bu ko buux daal mu pour mu ibbee ko. Waaye
boobu bunt bi daa tëju caabi.
Caabi.
Moom na bu yorul caabi pour ubbi.
Déedéet, maa ngi moom sax ñoo fa defoon na, maanaam dafa enfoncé bunt bi daal, maa ngi moom, ndax nit ku jaaxle doo mën a xaar ay caabi ak yooyu. Ay wala ngay xaar menuisier. Ñu enfoncé bu son mënu mënut a nekk ndax castré la. Léegi na fekk Mbay Sekk moom demoon na étudier menuiserie.
Kan moo wuti menuisier?
Mbay Sekk, Mbay Sekk mooy amee.
Kan moo ko sant mu wuti menuisier, yow wala Nabou?
Loolu Nabou la, bu fekk ñoom ñaar ñoo fa nekkoon sur la place ba ma ñëwee.
Ah, Nabou moo ko doon wutil menuisier.
Waaw, moom laa fekk ci moom Nabou ñoo nekkoon sur la place. Léegi nag moom dem na uti ji menuisier. Man ba ma ñëwee, man juste man Nabou kese laa fekk, moom Mbay Sekk dem na uti menuisier. Bañ fa nekkee enfoncé ba Mbay Sekk ñëw ànd ak menuisier bi nag, ci leen arrière, ñun bàyyi menuisier bi def liggéeyam. Dajji bunt bi nag, moom dajjee bunt bi nag, ñu ibbi ko. Comme boo dajjee bunt bi, yow yaa ngi doog ñëw sa néeg, nooy ibbee bunt bi rek mun a ŋàpp noonu rek. Waaye bu mu nee ŋàpp rek ibbi, ñu ibbi ko noonu, maanaam pour gis lu nekk ci biir.
Léegi ba menuisier bi dajjee, kan moo ubbi dugg? Menuisier bee ubbi bunt bi wala yow wala Nabou?
Ba menuisier bi ibbi, moom dafa arrêté tegu fële. Man moo ibbi. Xam nga ñun loo dajji yow, maanaam lu ñu dajji yow mënoo ko ibbi, ndax am na système bu ko menuisier bi di.
Waaw, menuisier bi côté serrure bi lay daj.
Waaw kay, maanaam fi nga xamante ne fa la loco bi nekk.
Wala serrure bi, loke bi.
Waaw.
Foofu lay daj.
Fa la jël.
Mais léegi kan mooy puus bunt bi, yow wala Nabou?
Moom moo jël tenaat bi buux ko, maanaam loko bi ibbeeku, ñu buux. Maa dañ ko jàppale ci buux bi ndax loolu.
Boobu police ñëw na wala police ñëwagul?
Kenn newu fa boobu, kenn nekk fa. Man Man, Mbay Sekk ak Nabou Lay ak menuisier yi.
ñett rek ak menuisier bi.
Te menuisier ba mu ubbee ba pare sax dafa dellu ginnaaw moom. Man maa ubbi bunt bi na ko ŋàpp nii, ndax xamoo ñu fay fekk. Man ndax dafa am peur bu nekkoon ci man ak tiitaange daal, ndax mun ngaa ibbi te xamoo lu bees la wala lu yàgg la. May bañ nga ibbi am li leen fekk la sa kanam. Moo tax ma jël, ma jiite sama loxo bi ibbi ko nii mun a ŋàpp. Waaye ne bañ ko defee rek, ñu gis deret baa ngi ci couloir bi la njëkk a gis, ñu seen ko nii. Waaw, deret bi ci couloir bi la njëkk a gis.
Ba ngeen ubbee buntu bi rek, deret ngeen jàkkaarloo.
Ci couloir, très bien kali mu ngi noonu, deret lañ jàkkaarloo nii ci couloir bi nii. Le fekk nag man xaw ma deretu xar sax mooy loolu, ñu doon sax lay xar wax ma la ak leneen. Léegi nag peur boobu moo nekk ci man, bugguma dugg, buggatuma dara si laa paree sax sama si bureau man. Waaye nag waaw, war si Nabou Leye moo na ma demal, Nabou Leye moo na ma demal. Man te ma dox un pas, deux pas, em ci deret bi, ma romb deret, ndax deret ba mu fu mu nekk noonu ak néeg Aziz ibbeeku na tamit. Ma dem ba ci néeg Aziz, fekk bi désordre bi, yëre yi tuuru fii, lal bi jaxasoo, fu mu defoon saagam yëpp, saag yi jaxasoo. En même temps fi nga jàkkaarloo ci miir bi nekk am deret bu baree bari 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 bari, bu gën a bëri.
Miir bi.
Très bien, en face miir bu gën a bëri bi nga romb sax. Ma pare, man boobu man génn rek laa bëggoon, doyal naa sëkk moom, damaa doyal sëkk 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 ci ko.
Boobu yow bi nga duggee si néeg bi, ana Nabou?
Billaahi mu ngi ci ginnaaw boobu tamit.
Duggul, fekku la si néeg bi.
Moom duggul, moom mu ngi ci ginnaaw. Ba ma ne demal demal, man maa dugg man kese, muy moom muy Bay Sekk, kenn dugg, ñu ngi si ginnaaw. Ba gisaatee deret boobu tamit, ba léegi damaa doyal sëkk, ndax bu ma romb rek doy na ma sëkk. Ma gisaat beneen bu ma gën a pire, ma jàkkaarloog moom te wóor na ma lii nekkul xaar, nekkul dara, dama doyal, sincèrement parler, man doyal sëkk.
Boobu yow gis nga sa frère wala gisagoo?
Non, je n'ai vu rien que du sang.
Deret rek nga gis.
Deret, deret kese, Yàlla xam na ko.
Après?
Léegi nag mu ne ma moom Nabou Leye en même temps mu ne ma xoolal foofu, gisoo dara? Ma ne ko gisuma dara de. Mu ne ma xoolal salle de bain bi. Ma c'est ma première fois ma dugg néeg Aziz Dabala, c'est la première fois ma ñëw si appartement boobu, xaw ma fu salle de bain bi nekk. Ci laa gis rek gis salle de bain bi, dox tuuti gis rek, ci laa maa teg bët Waly.
Si salle de bain Aziz?
À salle de bain Aziz.
Nga fekk Waly.
Laa fekk Waly, man loolu.
Mais boobu gisoo Aziz?
Gisuñu Aziz.
Ok.
Léegi ba ma gisee.
Waali nag man xam ko gis deret ak dee, waxuma laa nit nag si laa man pare yow damaa wàcc ba ma gisee waa damaa.
Noo gisee Waly dafa dëppu, dafa jaaxaan, dafa toog?
Dafa jaaxaan, dafa jaaxaan avec ses yeux ouverts.
Ay.
Oui, billahi lazi la ilaha illa hu.
Deret wër ko.
Non, je n'ai pas.
Salle de bain.
Ci salle de bain bi waaye nag.
Ok, après ah.
Ak benn jam-jam boo xamante ne maanaam enflammé na, maanaam jël na forme daal.
Xóot na.
Du xóot may maanaam nga jam nit ki ba mu benn comme manque daal, comme manque bu manqué. Noonu la mel.
Mel ni lu newi.
Très bien, noonu la mel. Léegi moo gis c'est la première fois man xam nga ñun li ma lay wax sànq ci Aziz dugaluñu ci vie artistique bi. Man xaw ma Waly, man xaw ma Waly.
Léegi nga gis xale bi ci biir salle de bain bi. Mu jaaxaan.
Avec ses yeux ouverts.
Ñu jam ko.
Sax billaahi.
Après nga def nan?
Man dégg moom la foofu laa àgg nii ba ma àgg gisee Waly te man xaw ma Waly, mu xam ma xam ne nit ku dee na. Man dama wàcc directement, damaa génn rek wàcc directement, am waaj di ma toppale di ma conseillé, maanaam man xamatuma, bokkutuma daal. Man foofu laa dofee, man bokkutuma, foofu laa dofee dem ba ci terrain ba, ca terrain ba laa jubale ci kay boo génnee kër Aziz.
Léegi bi ngay génn, ana Nabou?
Mu ngi foofu, fa laa ko bàyyi, man kay pare naa ci.
Yow da nga gis Aziz Waly si salle de bain bi.
Pare.
Rek sa àdduna tukki.
Waaw, ma tourné kay man.
Lan moo tax nga génn bi nga gisee Aziz te Waly te gisagoo Aziz?
Foofu la ñuy ñëw. Foofu la ñuy ñëw bu ma génnee ba ci suuf, wàcc ba ci suuf, dem ca terrain ba. Waa nekk fa jooy aw porte, comprendre ma daal, comprendre ma. Xale bu góor bi ma doon defal, di ma defal, di ma defal, di ma defal ba ma giif, ba ma giif. Waaye nag ba sama xel bu ñëwaatee, ma xam ni ki xamee naa sama rakk, ki ma gis du sama rakk. Muy suñu deuxième dem. Ñuy demaat ci appartement ba, waa ñuy delluwaat, ba ñuy delluwaat nag maa ngi ñëw, man la ak Mbay Sekk ak suma rakk mooy Maam Malick ki ngay gis, mooy sa xarit bi ki muy wax nii mu doon yuuxu. Kooku du man, Maam Malick la, ñu dañoo xaw a nuroo. Ma ne ko Nabou, xaama woo police indaale ak moom.
Ñoo ko déggandoo, dégg nga nga xamante ne rek moom moo di frère ki nga xamante ne rek frère Aziz Dabala bi.
Démb sax fekk na ko ci kër ga.
Voilà, dégg nga kàddu yi nga xam ne wax na ko bi mu ñëwee sur place, gis mbir mi. Mu doon nag mbir mu doy waar boo xamante ne Waly, yaakaar naa ne ku tiitul, ah, yaakaar naa ni leneen la ñuy wax, ndax gis nga li nga xamante ne rek. Voilà, léegi deuxième partie baa ngi nii, parce que première partie bi lañ doon déglu.
Aziz nag.
D'accord, ne dañoo
Xool nga Aziz seetu Aziz, dañoo jàpp ne sax Aziz moo def lii dem. Léegi mu ñëw xool lii lépp, mu xaar police, xaar ko, xaar ko ba police Pikine ñëw, ba police Pikine ñëw mu gis na léegi nag. Nañ Aziz, waaye boobu xam nga police bu ñëwee day dàkk ñëpp. Dootoo xamante ne ñun ñëpp da ñu ngi suuf léegi nag.
Dañ leen wàccee.
Très bien, ñun ñëpp wàcc naa ci suuf, ñu wàcc nag. Léegi ba mu découvrir Aziz nag, ñun moom kenn moo xaw a déggoon ngeen moom wax leen moom moo woo police Thiaroye agence bi, waaye du équipe baa ñëw, waaye kenn ci xaritam yi la daal moo ñëw. Kooku moo ko xamal ni yow de mbir mi nekkul benn dee mais ñaari dee la, am na keneen ku ñu fekk ci salle bi. Léegi nag réaction Nabou Guèye, Nabou Leye foofu moom dafa ne wuy sama ndey. Benn boobu rek la wax, ma topp ko. Léegi nag police moo la ko ne bu lii boo ko siwalee te amoon na ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci bërëb boobu noonu, effet bi day yaatu, day jooy jooy yu bëri yooyu. Léegi téye ko, bul def dara. Man police boobu même police bi léegi fait que gis na ne may déconné ci waaleeg yooyu ndax sonn ak di jooy ak yooyu, mu ne ma yow da ngay déconné quoi, yow daal da ngay déconné, bul def lii, da ngay déconné. Defal ma ba ma defal waar ma xamal ma ni ah mbir mi amoon na benn ku neen ko dee, gis nañ keneen ku dee waaye ci saal bi te sa rakk bi la Aziz. Ñun noonu la ñu yëgee deewu Aziz.
Léegi yow maa ngi dégg ñu ay waxu odeur. Am na lu la xeeñ ba nga dugg si kër gi?
Loolu Loolu moom c'est sûr et certain, ndax wax naa la léegi benn jam-jam bu ñu gis am na ci biir jam-jam li nga xam ne dafa neew yi, dafa neew yi, maanaam nga jam benn xam nga jam bu bees neex naa xàmmee ak deret bi. Jam bu bees des naa neex naa xàmmee ndax jam-jam bi du bu muy jam-jam da ngay gis maanaam cicatrice da ngay gis, waaye am na lu génne ci biir bi ba neewi. Comme bu fekkoon ne tey ji mbuus la, maanaam mbuus bi jël na volume, loolu lañ gis. Kon loolu doo ko mënee, loolu rek benn la ci lii nekkul jam-jam bu bees.
Bees tàq léegi nii waaw.
Deuxième bi mooy li xet boobu ngay wax noonu, c'est possible dañ koo sentir, ndax loolu moo tax Waa service d'hygiène ñëw, ndax keroog corps yëpp ñëw nañ, police scientifique ñëw na, gendarmerie ñëw na, ñëpp. Service d'hygiène la bu nekkul ñëwul woon sax nga xam ni loolu am, waaye dafa ñëw parce que corps bi dafa xaw a commencé yàqu, maanaam corps bi dafa yàgg. Kon foofu ñu désinfecté foofu pour foofu nekkaat en norme. Ak ñi nga xamante ne néew yi, pour nga mën nga leen récupérer, faaw nga am seen produit yu ñuy def noonu pour mën a récupérer néew bi.
Ok, léegi.
Loolu moom police bi moom moo ko confirmé, moo ne.
Police moo ne ba ngeen ñëwee dañ ko muur.
Da ko fuul, waaw, dañ ko am na ku nekk ci di biir, dañ ko moom ku dafa dee. Moom moo ñu gën a, police boobu sax moo ma xamal ni maanaam ni Waly mel sax, Aziz moo ko gën a garaaw. Waaw, police bi moo ñu xamal loolu, nee na parce que ñun ñu wax ni lii de xanaa nekkul tey, nekkul loolu, di discuter noonu daal. Mu ne ma nu Waly nu mu def Aziz sax moom moo gën a garaaw ka Waly, parce que Aziz fu mu nekk amul aération, tàng na, tëj na néeg bi tamit, moo waral xet boobu nga xamante ne mu ngi doon nii am ci appartement bi. Mu nekkul doy waar loo xamante ne.
Ok, léegi dama.
Benn yoon boobaa, benn yoon.
Daanuwul dara.
Non, rien, deful dara, wax dëgg fa Yàlla, deful dara benn yoon.
Moo wàccee boppam jël taxi dem wala yéen a ànd dem?
Non, man le fait que ñun dafa ba njegee suñu deewu frère bi nag, nga xamante ni sama mag bi ngeen dégg sax ji te ñu woo ko woon ko dégg ba ma police bi waxee loolu, dafa ne ma bu ko wax kenn. Man tam ma dem ci terrain bi, waaye sama mag bi sax daf ma topp di ma xëltal naan ma: "Yow wax ma, man du ma jigéen, wax ma." Ba ma expliqué ko affaire bi, moom tam mu ànd ak Ànd ak ngëm Yàlla, waaye moom mooy suñu mag ñun ñëpp.
Da ko noppiwaale.
Loolu waral sax bu dig ba ñuy wax joxe numéro dig, mooy suñu kilifa, ñu joxe ko numéro mu dem. Waaye bu dee ci présence sax, man maa ko fa njëkk présence, waaye comme moom mooy suñu kilifa, ñëw na léegi, moom la ñu bàyyee.
Mais kër gi est
Kër gi, parce que amoon na service multimédia bu nekkoon ci wet bi à droite, amoon na caméra de surveillance. Kër gi tamit, buntu kër gi si kaw li ko tiim amoon na surveillance, caméra de surveillance tamit foofu. À gauche tamit, beneen wàllam ci beneen kër, loolu beneen kër bi la, bokkut ak même kër bi, waaye beneen kër gi am na caméra de surveillance.
Kon képp ku fa dugg. Mais Caméra bi.
Loolu moom c'est sûr et certain, ku dugg ci kër gi dina la service, dina la gis, parce que ni mu bindoo la, waaw, ni mu bindoo la. Waaw, doy waar boo xamante ne. Suñu wax Serigne Sarr moom, suñu kër yi ñoo jàkkaarloo nii.
Serigne Sarr dafa bokk si ñun jàpp.
Waaw, bokk na ci, mooy ki ñuy wax.
Mais Modou Lo bi ñuy wax bi, Lamine Diaw alias Modou.
Serigne Sarr, ñu kooku ñooñu daal xam nañ leen, mu nekk ñu nekk ñoo xamante ne ñu jege la ak Serigne Sarr boobu ñuy wax noonu. Xaw ma bokk na ci, bokkuñu, parce que comme kenn àttewu leen, doo mën a wax.
Mais daal ñi ñu jot a.
Du xamal ah munu du ma juge, xam loolu ñu koy waxee sax, man du ma àttekat, du ma dara, waaye xam naa ne lii moom lu ñu planifié la. Ndax ba ma la waxee ne appartement boobu noonu, bu ma duggee, ama nit ku ragal, bu ma duggee ñu tëj salle bi, tëj waañ bi, la fekk li ñuy wax noonu, man moom gis naa ko sax, muy mégo tux bi ak yamba bi noonu.
Yamba gis nga ko.
Mais soo ko xoolee.
Fan nga ko gis, si néegu Aziz wala si ëtt bi?
Foofu laa lay wax noonu, soo ko gisee, maanaam tey ji comme yow rek, te comme exemple laa joxe, comme man rek ma doon tux tux ba pare, ma pare, ma bale ba mu set, ma def ko ci coin bi. Loolu noonu laa gisee, maanaam kon nga tux ma, nga toog jël sa temps tux ba mu neex la daal, nga bale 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 ba mu set, nga coin ko ci, coincé ko ci lii bi nii. Àdduna bi sagam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baawul, waxuma laa koo xamante ne Aziz Dabala bi la tuuma garaawul ci ñun, garaawul ci ñun. Waaye xam naa ne bu fekkoon lu ñu ko tuuma te mu nekk dëgg, moom muy dund loolu, kon romb na fii bu yàgg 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 yàgg, parce que xam na yoon bi, am na ñu ngi koy defee. Waaye nag dañ ko yar ci valeur, dañ ko yar ci diini, dañ ko yar ci ngor. Bu nekkoon xaalis kese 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 la, kon romb na fii bu yàgg, parce que mun naa ne xam na yoon bi ñu koy defee, mën na koo defit te dara du ko ci fekk. Waaye nag dañ ko yar ci ngor, yar ko ci diine. Lu mu lekk rek daf koo lew dem, lu mu ñu joxe daf koo law, daf koo lew dem, daf koo ñafe. Te ñi muy liggéeyal sax xam nañ ni kii li muy liggéey nii lu lew.